Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñu ñëw yéen ci leeral bu gàtt ci lu aju ci waxtaan woowu ñu defoon ci Idrissa Gana Gueye. Loolu nga xam ni àddina bépp, rawatina Sénégal, ñi ngi ko ciy félicité ci benn phénomène bu ñàkk solo, muy équipe am bi mu doon footballal, nga xam ni dafa signé seen contrat, ñu bëgg koo solloo mayo boo xam ni dafa am drapeau góor jigéen, mu ni moom du ko sol. Àddina bépp ni kii moo jàmbaare, kii moo fonk diineem. Ma wax ci la ma ca wax. Léegi nag commentaire yi, ba ma dajalee commentaire yépp yi ñu ma yónnee, téléphone yeeg yépp, dafay tënku ci benn mbir. Bu ma naan commentaire nag, mooy ñi nga xam ne si déglu naa seen commentaire ca war koo déglu, muy ay wëllëre, ay mbokk, nga xam ni déglu naa seen commentaire, maanaam dëgg moo tax ñuy wax. Ñoom dañu ma ni man comprendre ma, nee nañ man niñ ma joxe xabaar bi, niñ ma ko joxe moom laa comprendre. Ma laaj leen ni leen waaw, xabaar bi nan la? Ñu ni góor jigéen ñi ñoo doon def seen benn journée, mu tombeek équipe bi di football, ñu sponsorisé match bi ndax dafa tombeek seen bis, pour bëgg ñi defal leen promo équipe bi football, ñu sol ay maillot yoo xam ni day am seen drapeau pour wane ni ñoom am nañ ci àddina bi, ñi ngi doxal seeni mbir ak jàppale leen. Léegi nag ñi bañ defaree maillot yooyu, financé ci seen xaalis, Idrissa Gana Gueye waa équipe am di sol maillot yi, mu ni moom du sol, du sol parce que diineem mayu ko ko. Man leen bu dee lii kay comprendre naa wax bi, te it déggaale naa ci loo xam ne si lu jara wax la. Idrissa Gana Gueye dafa signé contrat ak équipe am. Contrat bi mooy bu football jotee, buñ la football lool da ngay football. Léegi nag bu football jotee, moom jullit la, am na match yoo xam ni wóor na ko ni bu ci commencé du julli tàkkusaan, du julli timis, parce que tàkkusaan ci football ba la koy fekk, timis ci football ba la koy fekk. Est-ce que mës ngeen a dégg Idrissa Gana Gueye ni, wala boog àddina bi ni Idrissa Gana Gueye kat dañ koy féliciter parce que match heure équipe am da doon football, mu ni moom tey du football parce que heure waxtu julli da koy fekk ci biir match bi? Te nag ab jullit waruta métier woo benn métier woo xam ni bu julli jotee du mën a julli ci waxtu muxtaar mi. Waxuma sax darura de, ab jullit waruta métier woo métier moo xam ni bu julli jotee du mën a julli ci waxtu muxtaar mi. Léegi nag Idrissa Gana Gueye, ndax mës nañoo siiwal ci àddina bi ni moom kat dafa ni du football? Ñii ko lu tax doo football? Mu ni bu ma commencé ci match bi, tàkkusaan day jot fekk maa ngi ci biir match bi, timis day jot fekk maa ngi ci biir match bi, kon nag man du ma football. Loolu musta am. Équipe bi dañ koy football loo, mu football football boo xam ne si tàkkusaan dana ko rëcc, timis dana ko rëcc. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku yeexe julli tàkkusaan, Yàlla màbbal na sa jëf yépp, yépp lay màbbal. Ñaareel ba tim, góor jigéen, képp ku jàppale góor jigéen yaag ñooma yem bàkkaar. Waaye nag ku jàppale ka nga xam mooy jàppale góor jigéen, nga ñëw dimbale ko, yaag ñoom yéen a bokk bàkkaar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni Yàlla nee na képp ku rey nit nga dimbalee ko benn baat, benn kalima rek nga dimbalee ko ko, yow yaag moom yéen a bokk. Kon góor jigéen képp ku ko dimbale.
Ca ngóor jigéenam ga, rawatina muy ngóor jigéen goo xam da koo fésal, bëgg koo siiwal ci àddina bi, nga ñëw jàppale leen. Jàppale goo nga leen jàppale, yaag ñoom yéen a yem bàkkaar, wala nga yées, wala nga gën leen ko garaaw la. Waaye nag ñooñu di jàppale góor jigéen, ka ñëw di leen jàppale, di leen ca dimbale, ba tey moom ñoom yem. Léegi nag góor jigéen ñi dañ doon def seen journée, ñu daal di ñu sponsorisé match bi, daal di wax ak waa équipe bu Ngana Idrissa Gana Gueye ni leen da ngeen ñuy solal sunu mayo, maanaam fay ci xaalis. Kon Idrissa Gana Gueye lam waroon na def, ñi l'islam félicité ko ci, mooy man damay bàyyi équipe bi seen contrat ngoog. Ñu ni ko lu tax? Mu ni man duma ànd ak koo xam ni si équipe boo xam ni góor jigéen ñi bu ñu soxlaa ñu defal leen promo, man duma ànd ak ay nit ñoo xam ni dañuy dimbale góor jigéen. Kon parce que léegi nag xoolal ñaar yu rëy yi nga xam si l'islam da koo araamal. Parce que am na sama benn nijaay tubaab boo xam ne, sama nijaay joo xam ne ab tubaab la, dama ko ni waaw dama lay laaj Idrissa Gana Gueye, bu fekkente ni d'accord nañ ni ko solal sa maillot ba nga xam ne moom nga bëgg, am nataalu Kaaba gi ak Makka ak Madina, moom ngay sol, ñun ñu sol yére yi, est-ce que dana football? Mu ni ma waaw. Ma ne ko kon kay benn la, parce que football ci équipe boo xam ni dañuy promote góor jigéen, loolu la l'islam araamal. Mais du sol maillot bi, maillot ba ay couleur rek la, ay couleur. Kon li l'islam araamal, diineem araamal ko, mooy muy dimbale kuy dimbale góor jigéen. Aywa, bu ñuy commencé match bi, mu wóor ko ni bu commencé match bi tàkkusaan dana jot fekk ko ci biir football ba, timis dana jot fekk ko ci biir football ba, tàkkusaan timis yëpp dana ko rëcc seeni maxtaar ak darura, mu ànd ca football boobee. Bu boobaa bàkkaar boobu kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni lu mu defoon ci lu baax Yàlla da koy màbbal. Kon Idrissa buñ ko doon félicité, l'islam di ko félicité, mooy dafa waroon ni équipe bi seen contrat ngoog, dindi leen ma seen contrat. Ñu ni ko lu tax? Mu ni yéen da ngeen di promo, da ngeen di wooteel promotion góor jigéen ñi, te sama diine mayuma may dimbale góor jigéen ak lu mu tuuti tuuti tuuti, waruma koo dimbale góor jigéen. L'islam dafa ni képp ku noppi ci mbiru góor jigéen, xoolal noppi ca rek ba ko ba Yàlla di indi mbugal ma, te ji Yàlla Jibril la fare woon kaw na fare suuf, ndax ñoom dañuy def yëfu góor jigéen. Jibril daf ko ni am na ci benn waay boo xam ni bokku ca, Yàlla ni ko boole waale ko ca, bokku ca waaye noppi na ca. Kon ndéem dañuy mbugalaale ku noppi ci mbiru góor jigéen te xam ca dara mën caa wax, ndegam kooku la ñuy boole ci mbugal, keneen di dimbale taxul ñuy wax. Kon Idrissa bu fekkonte ni joxu newoon nañ ko yow ex ci yow may nañ la nga sol sa yére bu weex tal, ñi ci des sel sol yére yu ñuy promotion góor jigéen, kon dana d'accord ci football. Kon bu boobaa football ba mu d'accord, ma ngay dimbale góor jigéen. Ndax lan? Parce que ma ngay dimbale ñay dimbale góor jigéen. Am na koo xam ne léegi dama ko ni waaw, heure julli yi nga xam si mooy rëcc Gana Gueye ci biir match bi nag, mun ma day daan dooleem. Dëgg la, day daan dooleem, mais day daan dooleem, daan dooleem ci lu araam, ba pare di ko bàyyi ci loo xam ni araamul. May wax ni maanaam couleuru góor jigéen ñi couleuru xon la rek, boo demee ci asamaan si da nga ko fiy fekk. Ñoom couleur bu fi amoon Yàlla indi ko ci asamaan si, ci ni ma ko gisee moom lañ jël def ko seen couleur bopp. Léegi nag Idrissa mënoon naa sol maillot bi de, moom ci xolam mu yéene ni moom dimbalewul góor jigéen. Lu tax mu sol ko? Parce que dafa signé contrat ñoo xam ni dafa leen di footballal, solal nañ ko yére, sol na yére bi. Ko bu amee nag, bu fekkente ni nag dafay wooteel diineem, ni mu war a def mooy dafa naan yéen seen contrat ngoog. Idrissa loolu la waroon def, l'islam félicité ko ci. Dafa waroon a bàyyi génn ci équipe ba, ndax équipe bi day dimbale góor jigéen, mais amul lenn lu muy def lu dul dinaa football, d'accord naa football, waaye Seen maillot duma ko sol. Kooku du dara. L'islam amul lenn lu mu ci wax. Sol maillot boo xam ne dafa am drapeau xawsu xuzax, am drapeau xon. Yow góor jigéen ñi buñ nee seen drapeau la, yow ab t-shirt nga sol, couleur yi ci daje, jeex na. Waa jey dem hôpital, mu gis ñu def benn mandarga boo xam ne si bokkul ak yow ci sa diine. Nga dem pharmacie, ñu indi mandarga goo xam bokkul leen diine, mais kenn bàyyiwu ci xel. Danga naan man du ma dem hôpital parce que dafa am croix, danga naan du ma dugg pharmacie parce que dafa am croix. Déedéet, yow li la intéressé maanaam dugg ci hôpital boo xam ni dafa am croix araamul, dugg ci pharmacie di jaayee pharmacie boo xam ne dafa am croix araamul. Mais ay couleur yu ñu dajale, góor jigéen ñi fekkoon ko fi nit ñi, couleur bii ñun ñoo ko moom. Mais l'islam amul benn araam. Islam li mu araamal dafa ne Idrissa Gana Gueye, l'islam li mu koy laaj yaa ëllëg yowmal xiyam, danaan ko lu tax tàkkusaan jot ngay continuer di football ba waxtu wi génn. L'islam dana ko condamné lu tax ngay football ci équipe boo xam ni dañuy dimbale góor jigéen ñi ci seen leen la ñu nekke. Waaw, kon mais Sénégal wala bokk mbir mi dañ ko, bu dee Sénégal ñoom dañ ko politiser ak di ci profité waale, di ci régler waale ay compte. Ma di leen xamal ni mbir mi ci boppam du mbiru l'islam. Moom nañ ni Gana buggul affaire góor jigéen, mais nag buñ ko dee tagg dañ ko war a tagg ci parce que moom dimbale na góor jigéen ñi, parce que ànd naag ñi dimbale góor jigéen ñi di football. Faat na waxtu Yàlla yi, te li tax mu faat ko mooy dafa signé contrat jàmbur boo xam ne mënu ko bàyyi. Yàlla ni ko julli tàkkusaan, ñee ni ko da ngay football, mu bàyyi julli tàkkusaan gi. Ñu jox ko ab maillot boo xam ni ab couleur la, mu rejeté ko, àddina bépp daal di jóg. Waaye nag man nag ci sama wàllu bopp am na ñoo xam ne wax nañ ma dëgg. Sama ay jarbaat, rawatina ku mel ne Maasu Usukan gi, dañ ma ni liggéey yow yaa tooñ Sénégalais yi, parce que yaa fekk foo xam ni xelu nit ñi nekku fa ngay waxee foofa. Maanaam li nga wax xam-xam la, waaye nit ñi xalaatewuñ foofu. Xam nga lu mel noonu. Kon nag man mii maa war a noppi. Lii nag daf may anticiper foo xam ne jëmoon naa fa. Man dama sama préparation ak sama waaj yépp mooy noppi, génn ci groupe WhatsApp yi, génn ci réseaux sociaux yi, toog ci sama daara. Ku am loo may laaj na ñëw laaj ma masala, ku bëgg a jàng na ñëw jàng. Loolu man yaakaar naa rek moom laa war a def, te ñu bari loolu lañ ma wax, parce que man mënumaa waxandoog nit ñi ci wax noonu rek. Damay mën a wax ci lépp mbaa ma noppi ci lépp. Léegi nag groupe daara yi mag ñi moom lay jëkk a tëj. Xam naa dana am ay masala yu ma àggale rek, parce que bëgguma leen a bett. Mais saa yu ngeen déggee man ma quitté ci groupe daara yi mag ñi ak mbooleem groupe yi nga xam si ubbi woon naa ko ak yi nga xam dañ ma ciy dugaloon, ku ma gis ma quitté ci groupe rek na xam ni man maa mënatu la, man maa munta waxanteeg waa Sénégal. Kooku nag bu boobaa mën na am sikk bi ci man mii la, parce que it bugguma nekk noonu ñëpp, bugguma fu nit ñi jëm lekk balaa di ma jëm fa ca des. Kon ni may def mooy noppi. Ñaari groupe daal laa xam ni duma ko bàyyi, muy groupe Shaatibi bi may jàngalee qiraat ak groupe Alfiyat Ibn Malik bi may jàngalee wàllu naxu. Mais yeneen ci groupe ci des yëpp, daaray mag ñeeg yi ci des yëpp dama koy tëj. Waaw, parce que nag damay mën di wax ci lépp mbaa ma noppi ci lépp. Waaw, lii daal mooy li nga xam si moom laa ci doon leeral. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.